Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Rafah TV, amaan nañ mbégteeg bànneex ànd ak yéen suñu émission bi di La Voix du Peuple. La Voix du Peuple nag, comme ni ñu ko daan waxee, tey duñ ci wet benn yoon, ndax fas nañ ci yéene fàggoog ak Serigne Cheikhouna Dia, dëkk Touba gare bu mag. Xam naa bala may sori ci wala ñuy dugg ci thème central bi rek, damay bàyyi Serigne Cheikhouna mu nuyoo mbokki internet yu Rafah TV la tant que ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne Cheikhouna, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu mbokku Rafah TV, di kontaan lool ci dalal bi ñu dalal fii ngir ñu mën a joxe suñu xalaat ci tolluwaayu réew mi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu nga xam si ne nuyoo nga ko suñu mbokki internet yu Rafah TV. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag thème bi ñu fas yéene waxtaane mooy jóge nañ ci ay élection législative, mooy élection yoo xam se ne ci la ñuy tabb ndawi réew yi nga xam ñoo ñuy représenté fële ca Assemblée nationale. Élection yi, résultat yooyu nag bari na yoo xam si fi mu toll nii moo yore coow li, coow li bari na ci lool lool lool. Maintenant bala ñuy dugg ci lu waral coow li wala yooyu, dañuy dugg dem ci en tant que li leçon yi nga xam ne moom la ñuy tiré ci élection législative yoo xam ne moom lañ génn ci dimanche bi passé.
Bismillahi rahmaani rahim. Donc fi may njëkk a tàmbalee, buñ dee xool coow li, li waral coow li ci élection législative yi, li doon bett nit ñi mooy ñu génn ci législative yi te coow du am. Mais waroon nañoo xalaat ne législative yi buñ ci génnee coow dina am. Ndax li jiitu législative li, lu fi mos a jaar rek coow am na. Te kii waral coow li kenn la, muy président Macky Sall. Léegi naka lañ war a def mooy moom moo war a xoolaat boppam wala askan wi ñoo war a xoolaat seen bopp. Loolu moom beneen affaire lay doon. Mais élection yu fi mos a jaar bu jàllee coow am na. Élection présidentielle 2019 coow am na. Dañoo sàcc sàcc ñu joxe ay résultats 23 heures. Élection locale yi jàll, kenn ku nekk gis na ni mu demee. Ci élection yooyu laa mos a gis président bu génn di wax ne maa gagné ba pare di gagné. Maa gagné di gagné sa kanam di sëlsëli, moom ku gagné du def noonu. Kon waroon nañoo séntu ne bii ñu jëmaatit lu mel noonu dina ci am. Waaw.
Alors dafa mel ni loolu tamit amaana ci élection yi nga xam si ne moom la ñuy nekk di waxtaane ni mu élection législative yi. Mimi Touré ji gën na joxe résultat ne tel département, tel département, dans 30 départements ñun ñoo fa gagné. Loolu day firnde li nga wax sànq. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ciy am mooy moom à tout moment bu ñuy dem élection, ñoom dañuy préparer seen ay résultats avant élection di am. Parce que élection présidentielle yi jàll 2019, Boun Abdallah Dionne defoon na nii na cinq candidats mooy am. Bi ñu demee ba ci biir, cinq candidats la ñu validé. Jour élection yi 23 heures génn na joxe ay résultats am. Ñu wax mu ne am nañ 50 et quelques pour cent. Bi mu demee ba ci biir, yaakaar naa loolu lañ mujjee validé. Élection législative yi jàll, 1 heure de matin la Mimi Touré génn def déclaration. Wax ne gagné nañ 30 départements. Comme ñi ngi dépouillé di compter xob yi pareegul, naka la mën a xamee lu mu gagné ak lu mu gañewul? Kon li amoon dañ ko defoon mu neex jàll. Mu dikkaat ñu defaat ko ngir bëgg a jàll ci loolu. Léegi nag lan moo ci war askan wi ci loolu? Loolu lu ñuy xool lay doon.
Kon jàpp nga ne dañoo pare, dañoo nekk ci pexe sàcc élection yi.
Hold up électoral ci lañ nekk. Ni ñu ko defee woon noonu lañ ko bëgg a defee waat. Waaw.
Alors loolu bu fekkee ne am na, askan wi lan moo ci war a nekk seen taxawaay?
Waaw, léegi foofu askan wi li ciy nekk seen taxawaay mooy ñëpp àndandoo jóg massivement comme ni ñu voté woon. Fexe ba Macky Sall jóge fi. Jóge fi nag mën nañ ko fi bañ a jëlee ci bañ a taal réew mi, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais am na neneen nu ñu ko fi mën a jëlee nu bokkut ak di taal réew mi. Te loolu leader yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition intercoalition bi, muy Yewwi Askan bi ak Wallu Askan bi, def nañ benn conférence de presse boo xam ne dégg nga li ñu wax. Su résultat yi génnee jaarul yoon, am na lu ñu yoon may, mooy dinañ dem Conseil constitutionnel dafa recours. Léegi nag recours boobu la ñuy xaar ba mu génn. Su fekkee ne génn na, continuer dëggal mouvement présidence bi li ñu waxoon. Su boobaa nag am na ay manifestations yoo xam ne war nañ ko mën a organiser partout dans le pays. Ndax waruñu joxe suñu xob ba pare dem ci urne yi voté, bëgg a folli ki nga xam ne moo fi nekkoon, mu xam ne gagné nañ ko, moom mu bëgg ñoo jaay doole. Te nag nañu xam ne kàddu gu mujj gi peuple bi ñoo ko yore. Kàddu gu mujj gi peuple bi ñoo ko yore. Du moom mooy toog fi mu toog fal ay juge am, programme li muy programme, bëgg fee nekk président à vie. Parce que lii bu jàllee rek 2024 moom dina présenté wu te warul bokk foofu. Wala bu présenté wutit dina xool ki ko neex teg ko fi, fas yéene koo jàppale, kooko toog fi continuer, ñoom ñu nekkaat fi. Nga xam ne tout le temps li fi nekkoon, li ñu doon wax dynastie Faye Sall mooy continuer di am. Te loolu dañoo pare pour am changement ñun suñu réew.
Alors résultat, seen résultat li nga xam si moom lañ jotagun, xamagun fan la waane di mujj ak ay gëtam. Waaye dañoo gis ne dañoo lajj largement. Lajj googu ñu lajji, lan moo koy expliquer?
Waaw, lajji gi ñuy lajji, buñ doon def 100 élection dañuy lajji. Waaw, parce que li tax dañuy lajji mooy askan wi duñ ay xar.
Da nga leen di xiifal bañ tàmbalee mbeem, nga daal di dem fee jël sa ngooñ wala sa tuuti ripaas ñëw jox leen, ñu noppi, nga continuer waat ci li nga nekk. Non, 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 xel yi dépassé nañ loolu. Te booy xool li nga xam ne moo njëkk a doon lu yablu Sénégalais yi, mooy bu élection jotee ñu déployer ay milliards di ko séddale nit ñi. Lan moo tax mënuñu jéem a fexe ba ndaw ñi am xëy, liggéey yomb, li nga xamante si ni ne mooy ñore ci réew mi ñu di ko jariñoo, kenn ku nekk di ci gis sa bopp? Mais defuñu loolu. Sénégal moo nekk réew moo xam ne bokk na ci réew yi gën a riche ci àddina bi, mais bokk na ci réew yi gën a pauvre ci àddina bi. Fi may waxee ak yow nii, réew mu am pétrole, am zircon, am phosphate, am yeneen ak yeneen ak yeneen.
Am suuf su bari, am ay
am suuf su bari, am ay taw. Boo ko doon lim du jeex. Ba pare te ñun mënuñoo am dara. Loolu lan la? Lan la passé wul lu dul ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi ñëpp ay sàcc lañ. Parce que fonctionnaire fu mu nekkee milliardaire sàcc la. Nit mënoo am liñ lay fay par weer. Nga xam ne yow boo doon def say ravitaillement, après li ciy des du doon dara. Te boo nekkee ci état bi un an, 2 ans, nga mën a jënd kër guy jar milliard, mën a war oto sa oto boo xamante ne day mat 200 millions. Ku ne la nii nga tudd, nga yëkkati 10 millions jox ko. Xaalis boobu fan lay jógee?
Alors sàcc googu, est-ce que askan wi amuñu ci part de responsabilité, parce que ñoom ñoo leen faloon?
Très bien. Ci askan wi da ci am ñoo xam ne maturité dafa des ci ñoom. Fal gi mooy dafa am ñoo xam ne jënd leen dafa yomb. Léegi nag ñu bari yeewu nañ ci loolu. Élection daf daan jot, nga ñëw jox ma tuuti, ma voteel la. Loolu jàll, nga dem nekk fi nga nekk, bàyyi ma ak sama coono. Boo xoolee élection législative yi ni mu demee, nga xam ne askan wi kenn mënatu leen a jënd. Léegi lan moo fi des? Mooy jaay askan wi doole. Mais askan wi du nangu loolu. Doo ñu jaay doole dem toog muy neex, nga bàyyiwaat ñu ci naaj wi, yow nekk ci kër gi. Loolu askan wi yëpp pare nañ pour loolu jóge fi. Te quel que soit alpha dafiy jóge ak nu mu fi mën a jógee. Léegi nag moom mooy xool su ko jaralee mu génn ci porte bu baax bu rafet, bu ëllëgee mu mën a dikkaat Sénégal ci nu mu ko neexee. Wala mu génn ci porte boo xam ne, parce que exemple bi dina yomb na. Demal Burkina Faso, Blaise Compaoré, gis nga ko. Tey bu muy ñëwaat Burkina nan la ñëwee? Manoon na rafet bi muy dem. Ak yeneeni réew, yeneeni réew. Laurent Gbagbo def, gis nga ko Côte d'Ivoire bi muy dem lan la génnee? Lu ñaaw la. Président Ablaye Wade, lu ko waay mën a waxal, mën a waxal, jour élection yi bi muy am 2012, avant 21 heures woo na Macky Sall félicité ko.
Félicité ko, oui.
Mais loolu mooy jongante. Parce que jongante fo agré la. Boo gañee neex na, buñ la gañee naqari na. Mais neex na ci ki la gañee. Ki la gañee un jour viendra dañ koy gañewaat. Moom it mu dem comme ni nga demee woon. Loolu la ñuy séntu ci moom.
Lu mu ci mën a doon, dafa war a nekk dans le fair play.
Ok.
Alors élection législative yi, wax naa ko sànq, ñoom ñi ba léegi amaguñ ci loo xam si ne leer nañu, ñu ne ñii nga gañ, ñii ñoo gañe, ñii ñoo gañ, ñii gañewul. De toute façon li ñuy résultat yi jotagoon, wax nax nañ ne dëkk bu mel ni Ndakaaru Ndiaye, fu mel ni Thiès, Pikine, Ziguinchor, Mbacké, Saint-Louis ak dëkk yoo xam ne daanaka bu ñu ko génnee ci Sénégal, daanaka mën nañu wax ne mooy Sénégal, bu fekkee ne mën a waxee noonu. Yooyu dañ leen faa gañe. Kooku noonu nan la mën a nekkee jiitu réew ci jan gañe ko ci dëkk yooyu yëpp?
Voilà, léegi loolu donc c'est expliquer ko lu yomb lay doon. Xam nga ki nga xam ne moo nekkoon tête de liste am nekk Mimi Touré. Bi muy lim 30 départements yi mu wax ne moo ko gagné. Am na ñoo xam ne fii ci Sénégal dund nañ ba am 30 ans, jour boobu lañ mos a dégg turu département yooyu. C'est-à-dire lan laa bëgg a wax mooy ay département la yoo xam ne yu tuuti la, daanaka seeni tur sax nit ñi xamuñu ko. Léegi nag nit mën na am 10 kër. Yow nga am benn kër. Sa benn kër boobu li ci yeewoo ci ay nit ëpp 10 kër yam am moom.
Dëgg la.
Moo tax 30 départements yooyu signifié que wum ne moom dafa gagné.
Majoritaire.
Majoritaire. Mënul nekk, mënul am majorité. Dakar boo demee, li fa nekk ci ay député yëpp, Yewwi Askan Wi moo ko raafal.
L'intercoalition.
Nga jóge fa ñëw Thiès. Donc jóge fa ñëw région de Diourbel, muy département de Mbacké. Jóge fa dem Ziguinchor. Jóge fa dem Sédhiou, dem Bounkiling. Foo ci mën di tudd, intercoalition bi moo ko gagné. Alors que moom yan fan la gagné?
Peut-être ay gox goxaan yu ndaw, Médina wala Foli, je ne sais pas ko.
Ok, léegi mu bëgg a jaar ci loolu pour forcer ñu jël suñu majorité. Duñ ko nangu, ndax majorité bii nii majorité sénégalais yépp la. Même ki votel Macky Sall majorité am la. Xam nga lu tax? Dañu toll foo xam ne réew mi dafa soxla changement. Cohabitation mënul ñàkk pour ñu xam ko, ndax ni ñuy doxee nii depuis 1960 ba léegi dañ ko war a changer, ndax gisuñu ci njariñ ci ñun. Kon li ñu soxla mooy cohabitation, te cohabitation bi askan bi ñoo génn massivement dem voté ji, jox seen carte intercoalition bi. Kon nañ leen nangul loolu buñ bëggee réew mi jàmm am fi.
Est-ce que changement bi Macky Sall mënu ci jàpp, mën na ko changer?
Waaw, Macky Sall nag mënuma gëm ne mën na ko changer, ndax su fekkee da ngaa nekk benn jeeg ci ab dëkk, mata sëy naan takk leen ma, takk leen ma, bañ xëy takk la, jox la dépense bu doy, marché bi neex lool, ñu gunge la nga dem marché ba ñëw. Togg li nga yàq kenn xamul lu muy saf, bu ëllëgee boo ñu laajaatee dépense duñ la ko jox. Kon seen tootuñ ci moom changement. Moom na dem rek, jeeg bu mënta togg la ak ayam neexul, na fegal jox keneen.
Macha Allah.
Waaw.
Alors Lajj gi sànq ni ma ko doon waxee. Waaye fii tamit ci au niveau département Mbacké ci am na ay kàngam yoo xam si ñoo ko fi représenté. Ñi nga xam si ñoo ko représenté fi nekk ay kàngam yoroon xaalis bu dul jeex. Campagne avant campagne. Fonds de campagne yooyu yëpp. Ñu pasar pasare ko, tey ñu gagné leen ci département de Mbacké. Loolu lan moo koy expliquer?
Voilà, loolu lu yomb la, parce que kenn ku nekk xam na ne ku wax Mbacké wala ku wax région de Diourbel, wax Serigne Touba. Serigne Touba bi mu dikkee njëkkut a sant Mbacké. Fekk way juram Momar Anta Saly sant Mbàkke moo ko tax a sant Mbàkke. Mais Serigne Touba dafa liggéeyal suñu borom ba Yàlla may ko li mu ko may, ba tey ku sant Mbàkke ñu di la tiitaroo. Léegi nag jël ay Mbàkke Mbàkke yoo xam ne ñoom seen rôle leneen la woon lu bokkut ak politique, nga def leen ci biir politique bi, ñoom ñu bëgg a jël askan wi pour jaay la ko ngir jëmmi Serigne Touba, askan wi duñu nangu loolu, ndax Serigne bi leneen lañ ko toppee lu bokkul ak politique. Donc su fekkee ne da nga yow da nga bokk ci famille Serigne Touba, am lu rëy rëy luy xew ci Touba loo xam ne chaque année day xew, ñu am luñ la ci dénk, lañ la ci dénk nga jiite ko, ñëpp nangul la ko, nga jiite opposition bi, jiite ci ko bokk ci pouvoir bi, jiite ci keneen ak keneen, nga xam ne loolu bu xewee même ñu doonul ay jullit sax dañuy ñëw nga di leen dalal. Kon yow waroo am parparloo.
Kooku kan la?
Mën naa ko citer, muy Cheikh Abdou Bally. Donc Cheikh Abdou Bally su nekkee ne moo nekk président d'organisation comité, président comité d'organisation bu Magal Touba. Alors que Ok, alors que kooku di nga communiquer ak ku bokk ci état bi, di nga communiquer ak ku bokk ci opposition bi, di nga communiquer ak kum ci man di doon.
comité communication.
Léegi boo amee foo féete, est-ce que ñenn ñi bu ñu dikkee ni nga war a doxalee ak ñoom dëgg-dëgg, loolu dina mat? Dina am lu ci tardé, dina am lu ci matul, ndax ku sa wujju di sëlëm doo set. Te am nga foo féete ba pare, kon yow am nga wujj ci côté bi, kon kooku warul mën a bokk.
Buñ la déggee, dafa mel da nga bëgg a wax ne Mbàkke Mbàkke yi mu représenté fii moo tax mu ñàkk.
Bokk na ci Mbàkke Mbàkke yi, bokk na ci, ndax Mbàkke Mbàkke yi léegi murid yi yeewu nañ ci ne liñ leen toppee Yàlla la, yonent bi, Serigne Touba, mais toppewuñ leen ñu ñuy jël di ñu nax ci yenn yi. Bu loolu jàllee ñu delluwaat fi ñu nekkoon. Képp koo xam ne ñëw nga taxaw di ñu wax lu jëm ci Serigne Touba, foo mën a nekk pare nañ pour fekk la fa. Képp koo xam ne pare nga di ñu wax loo xam ne sa intérêt personnel lay doon wala intérêt benn waay bu toog ne nga xam ne yéen a seq mbir mi di pàccoo, du ñu ànd ak yow ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Bari nañu transhumé ñëw te amul kenn ku ci gañe fam nekkoon, te ñi nga xam ne transhumé wuñ woon dañ daan gañe fañ nekkoon. Kon nañ jàpp ne Macky mooy koo ku bàyyi ci li nga nekk dem ca Macky, ñàkk la nga nekkoon. Ku nekk ca la nga nekk nag, nit ñi fekk la fa ànd ak yow, ndax ci Macky lañ suur. Ba képp ku ànd ak Macky suuraale nañ la.
Dafa mel ni am na loo xam si lu koy firndeel ci au niveau département de Mbacké, ndax département de Mbacké da koo ñàkk. Ca ki nga xam si ne mooy Serigne Fallou, mooy président conseil départemental bu Mbacké. Ci Yewwi Askan la nekk woon président conseil. Léegi élection locale yi jàll, mu dem rejoindre Macky Sall. Est-ce que loolu tamit bokk ci li expliqué li nga waxoon fi sànq?
Très bien, pour tegal la pour loolu noonu ma gën ko confirmer mooy Abdou Mbacké Ndaw moo nekkoon maire Mbacké. Kan moo ko gagné? Gallo Ba.
Waaw.
Bi mu koy gagné dafa xëccoo ak moom, mu gagné ko. Abdou Mbacké Mbaw kon ñàkk na foofu. Mais bi mu dikkaatee dem ci opposition bi, dafa fekk Gallo Ba foofu dóor ko, ndax coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo ñàkk département bu Mbacké. Est-ce que moom su nekkoon ne dafa bokkoon Benno Bokk Yaakaar dina am lii muy am? Kon Benno Bokk Yaakaar dafa nekkatul Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Tas Yaakaar la. Ñi yeewu ñëpp wan nañ leen ginnaaw. Kenn ku fay dem di nekk ak ñoom di gagné amatul. Loolu dafa amatul. Fallou Mbacké boobu ngay wax ñëw na nekk président conseil départemental. Dafa gagné massivement. Tey bi mu fa jógee dem, lu mu am? Amul dara. Cheikh Mbacké Bara Dolly, pas Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom la coalition bi booy intercoalition bi investiroon, moo gagné. Cheikh Mbacké Bara Dolly mooy magam. Moo nekkoon président groupe parlementaire bu PDS. Alors que biñ ko defee ci liste bi, mu gis ne liñ ko def dafa tuuti, jàpp na ne opposition bi day perte. Lu mu def, dafa dem rallier, dem fekki camp Benno Bokk Yaakaar, di leen campagnal ci dëkk bi, leen lu nekk mu def ko fi, leen lu nekk ñu wax ko fi. Nu mu mujjee?
Ñàkk.
Dafa ñàkk. Ba pare foofu ñu war ci def benn taxaw seetlu. Mooy am na ci loo xam ne doo xam nit ñi lan nga leen mën a jàppee. Ay workat lañ, parce que wor mu ngi tàmbalee ci chaque jour gàtt bi ñuy rey la ñuy rey, muy xar mi. Chaque jour jigéen gi koy togg moo koy togg, même waañ bi, même ki ko doon jox dépense pendant 12 ans. Heure bu ñu la yàkkalee nga toog lekk ci, ba benn bis jot sa yow bool bi ñu la yàkkal xaw a tardé, nga ne mbooleem lu ngeen doon lekk daa araam. Waaye yow li nga doon lekk lu mu doon?
Comprendre nañ bu baax.
Très bien, ci laa jëm. Mooy Cheikh Mbacké Bara Dolly moo nekkoon président groupe parlementaire bu PDS. Ñaata yoon la nekk PDS? Ñaata at la xeexal Ablaye Wade? Barki dem moo Njaay, élection législative yi nu mu def? Lu mu yàkkul PDS da koo fàtte, lu mu yàkkul Ousmane Sonko da koo fàtte. Macky Sall mi mu doon xas démb ak barki démb, mu taxaw tey bëgg koo baaxal ba ànd ak moom ba ñàkk.
Alors lu mu ci góobee?
Lu mu ci góobe mooy ay xaaxaam yu taq ci mbubbam te xamul fu mu koy dindee. Lan lay taxaw bu ëllëgee di ko wax askan wi? Ablaye Wade nga doon tagg, Tey ñëw nga xas ko. Macky nga xasoon, tey ñëw nga tagg ko.
Loolu en général jikko politicien la, ku mu àndal rek mu yow la daal.
Waaw, mooy
En général man je me pose la question, nit ki nga xam si ne day nekk tout le temps mi ngi défendre ki nga xam si ne mooy maître Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade moo fi gën. Un jour mu dikkaat bëgg a weddiwaat loolu ci askan wi nga xam si ñoom nga jàkkaarloo di wax, ñoom ñu lay gëm. Man loolu tort bi dama koy teg ñi xam si ñooy askan wi.
Très bien, jàpp naa ne askan wi bañ nañ ko ndax sanctionné nañ ko.
Ci élection
Ci élection législative yi jàll. Parce que fi mu demoon di leen campagnal, non seulement que daf leen a yàqal, mais dafa yàqalaale boppam. Yëpp victoire la fa doon wut. Amu ko fa, kon askan wi comprendre nañ ko. Kon kay moom moo war a xoolaat boppam. Te du ma d'accord suñu waxee ñu ne loolu waxu politicien la. Politique bi gën ci politique mooy bi nga xam ne bu la sa bopp ñor, mais na la sa askan ñor. Te àddina lépp politique la. Même dongo bi ngay jàngal ci daara ji, pour mu xam li nga koy jàngal sax, foog nga dugg ak ci moom politique.
Stratégie boo xam ne
Stratégie booy def ak moom. Pédagogie bi nan ngay jaar ak moom ba kii comprendre li nga ko mën a wax. Politique dafa am ñoo xam ne ni ñuy politiquer moo tax ñenn ñu suur politicien. Mais politicien dëgg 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 dëgg, ni mu war a mel mooy daa war a jub kocc, askan wi gënal ko boppam, poosu askan wi gënal ko poosu boppam, njabootu réew mi gënal ko njabootu boppam.
Est-ce que loolu mi ngi am actuellement ci jamono ji?
Waaw, mën nañ ci am yaakaar parce que tey bu ma
Tey boo ñu doon citer koo xam si noonu la mel, kan lay doon?
Dama mën naa la tuddal ku mel ne Ousmane Sonko. Te li tax ma di la ko tuddal mooy dafa nekk impôt et domaine. Kenn ku nekk xam na foofu li fa am ci wàllu koom. Ñi dàq ger bu ñuy ger foofu la ñuy geree. Moom mu taxaw ne musuma lekk lu ma moomul, musuma jël dërëmu jàmbur. Su ma taxawee sax yor ci circulation, alkaati jàpp ma, du ma yëkkati 1000 francs di ko jox, daf may bindal ma dem fay, mu dugg ci keesu buur. Ku mos a génne fu ma geree nañ ma jàpp. Ñu xool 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 xam ne li ngay wax dëgg la. Ñu xool xool xam ne li ngay wax dëgg la, ñu bëggal la ay pexe te amuñu fenn fuñ la mën a pexeele. Kon kooku mën nañoo jàpp ne nit ku juba ngi noonu, nit ku jaar ci yoon a ngi noonu. Te noonu la baree ay morom, noonu la amee ay moromam yu bari yu nekk ci réew mi yoo xam ne buñ ko gën te jub, ñooñu gënu leen a jub. Léegi nag ñi fi dëng mën nañ leen benn race la boo xam ne depuis 1960 mooy Senghor, ñi fi mos a jaar ba fii may waxee ak yow. Kon dafa jot askan wi am changement boo xamante si nii ne ñooñu ñëpp dañ leen di faxas teg nee xool ñeneen. Boo jaaree ci aw ñal mu dem ba yàgg jubu, da ngay jéem a tourné waat xool yoon bi nga jàpp ne moo gën a jub, nga teg ci sa oto jéem a dem fi nga jëm.
Est-ce que yaakaar nga ne yaakaar ji nga xam si ne moom la askan wi am ci président Sonko, wala discours yi nga xam si ne moom lay dégager, moom lay wax, moom lay def à tout moment, yaakaar nga ne loolu une fois faloon nañ ko dana jëfe lu mel noonu?
Waaw, li tax ma gëm ko mooy Macky Sall mii doon président de la République, avant muy nekk président de la République.
Mais moom it fii la jaaroon.
Non, waaw, très bien.
Askan wi amoon nañ ci moom yaakaar ba taxoon ñu fal ko.
Très bien.
Wala demoon na bu mu jàgg mu sës fii. Ñu faloon ko.
Très bien, mais Macky Sall avant muy nekk président de la République jiiñ nañ ko fi luubal 7 milliards yi Taïwan yi fi la ñu fekk. Même Ablaye Wade wax na ko, nee na bu waxee ne maa ko may xaalis, waxul dëgg, mayu ma ko, te mu ngeeg ay milliards. Kon kooku am na luñ ko mën a tuumaal. Idrissa Seck mii, chantier Thiès yi fi la ñu fekk, jiiñ nañ ko ko.
Donc mën nañoo wax ne ce sont des voleurs qui crient des voleurs.
Mooy Ñooy yuuxu sàcc, mooy depuis 1960 ba fii may waxee ak yow.
sàcc yoo xam ne dañuy yuuxu sàcc.
Mais kii nga xam ne dafa jaar foo xam ne bari na ay inspecteurs yu fa nekk ñu di leen ger, te moom kenn mënul génne fu ñu ko gere, mais li muy wax mën nañ koo gëm. Te war kenn warut a gëm ne Ousmane Sonko day naxe, ndax ñu weesu ay nax rek ñoo ko topp. Nit mënoo di naxe ba pare ñu weesuy nax rek topp la.
Alors tey nekk na koo xam si ne ku askan wi di bàyyi xel la. Dem nañ ba élection yi jàll sax ba fépp foo xam si ne yow askan wi ñàkk na fa, li ñuy expliquer mooy Ousmane Sonko moo fa demut taxaw ne woteel leen diw, mais bu demoon sax dem na woteel leen kaña sax, bu soobaa bu askan wi danañ woteel kaña. Loolu tamit loolu ci ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy nit ñi dañoo yàgg a sonn ci ay nax, dem ba gis ci kuñ am ci moom yaakaar, mu jaral leen lu ne. Parce que Ousmane Sonko dafa nekk impôt et domaine, am lu mu wax, gëmuñu ko.
Lu mu waxoon?
Mamour Diallo 94 milliards neexul Macky Sall, mu am yeneen yoo xam ne ñi ngi pasar pasaree suñu alal, mu wax ko. Man dama jàpp ne foofu Macky daf ko waroon tatagal, taf ko ci kawam te xam ne kii mooy ki muy wër. Mais lan la def? Da koo rajee. Bi mu ko rajee, peuple sénégalais ñoo ko jël yóbbu ko Assemblée nationale. Bi mu demee, Ousmane Sonko amul soxla ci salaire am, amul soxla ci dara. Sénégalais yi ñoo ko ñor ak boppam. Ak sénégalais yi ñoo ko ñor ak lim ñu waxoon ba tax ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Mu di doxee noonu, di doxee noonu, ñu dem ba arrangé wu leen biir Assemblée nationale, ñu monté seen ay coups. Biñ monté seen ay coups, mu dem ba mu yàgg, booy xool dafay mel ne benn jinax bu muus jàpp, yeneen jinax yu jóge fee xeex ak muus mi ba muus mi wane ginnaaw. Mooy problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ousmane Macky Sall ku mos a teg loxo yóbbu na la prison. Kan moo libéré Ousmane Sonko?
Askan wi.
Askan wi. Kan moo def Ousmane Sonko nii mu mel?
Askan wi. Kan moo bëgg a jël Ousmane Sonko yóbbu ko palais? Askan wi. Kon Ousmane Sonko nag su boobaa moom ameel nañu njukkal. Li mu daj moom ba war a doon président, su doonee président dina xam bu baax li mu daj mooy lan. Macky Sall daa dajul dara.
Malheureusement.
Dajul dara.
Et puis il est le seul, ah.
Dajul dara.
À part Senghor moom.
Première participation nga dem palais. Première participation nga tiim keesu réew mi. Sa famille ñëpp ay pauvre lañ woon, tey ñëpp ay milliardaires lañ. Dajul dara.
Alors l'intercoalition Yewwi Wallu, lan lañ mën a xaar ci moom, ci ñoom kon?
Waaw, intercoalition bi liñ mën a xaar ci ñoom mooy ñu booloo te xam ne booloo moo leen may lii ñu am, ndax booloo mooy doole, union fait la force. Al ittihad huwa, comme ni ko arab waxee. Suñu booloo, li ñu bëgg dinañ ko am. Bu ñu booloowul donc day jafe, day jafe lool pour sénégalais yi li ñu bëgg ñu am ko, malgré que sénégalais yi li ñu bëgg dinañ ko am moom. Muy changement, quel que soit alpha dinañ ko am, mais bu ñu booloo ci la ñuy gën a mën a amee li ñu bëgg, ndax Macky Sall, résultat yi génn ci législative yi daf ko jóge kaw, xalaatu ko woon, te intercoalition bi moo tax lii am. Kon li des ci Macky Sall bëreetul, yaakaar naa un an et demi la. Kon war nañu mën a continuer joxante loxo, jàppaloo, fas yéene buñ ci àggee nga xam ne faxas rek lay doon, faxas mu wadd, ñu seet keneen.
Est-ce que yaakaar mu faluwaat?
Waaw, léegi bu faluwaatee, loolu mooy trahison bi gën a mag bu Macky Sall nar a trahir askanu Sénégal.
Wala askan wi ñoo te trahir seen bopp, ndax ñoom ñoo ko fal.
Déedéet, ndax avant muy falu xanaa dina poser candidat. Bu poser candidat rek war na askan wi. Nul ne peut pas faire deux mandats consécutifs. Loolu la constitution bi wax. Référendum la woon, moom moo dugal référendum bi. Askan wi voté ko, mu nangu ne léegi lim wii bi jàll na. Kon kay moom ci biir wii boobu ci la bokk. Te loolu mooy lan? Du ma def ñaari mandat yu tegaloo. Def na benn, defaat na benn, kon 2024 lay jeexal. Kon warta posé bay bokkaat. Kon su amee moom askan wi trahirul, mais moom moo trahir, moom mi nga xam ne posé na candidat. Pour lan muy posé candidat? Mënta bokk. Ku fegal da ngay jox sa morom.
Mais boobu bi muy wax ci deuxième mandat bi la waxoon loolu, lan changé woon constitution bi, loolu ñu teg ko.
Waaw, xam nga tubaab ay baatam day leer. Waxul deux mandats de 5 ans, waxul de 5 ans de.
Waxul de 7 ans tamit.
Consécutif la wax rek, mooy yu tegaloo.
Tegaloo.
Yu tegaloo, mais moom ñaari mandat moo tegaloo. Amul de 5 ans, amul de 7 ans, ñaar yu tegaloo nga ñu wax.
Kon daal amul droit def candidat.
Déedéet. Xam nga kañ la am droit nekk candidat? Macky 2024 mu génn pare dem yoonam. Su demee ba jëmmi jamono constitution bi mayewaat na, bu ko neexee mu ñëw posé waat candidat. Mais 2024 Macky du bokk, bakkan lañ ci teg.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñi ngi ñuy signaler ni ñu jagleeloon ci waxtu mat na. Sa kàddu gu mujj rek, sa kàddu yu mujj yan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi di sant bu baax, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko ñëpp, defal ko it mboolem addina bi. Ndax jàmm ci addina bi fi la lépp xaj. Ndax bu Sénégal amee jàmm te beneen réew amul jàmm, Sénégal du mën a am jàmm. Ndax bu ñuy xool guerre bee xew ca diggante Ukraine ak Russie, sori na lool Sénégal te dem na ba laalaa lañu. Kon nañu ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Wa kàddu yi ñu fi yëkkati nag, lu ci jub ñu xam ne ci suñu borom la, lu ci dëng ci ñun la, te bëgguñu woon mu demee noonu, waaye nag ñu xam ne jaam ñoom jaam moo matul. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Dia, amoon nañ mbégteeg bànneex ànd ak yow suñu émission bii di La Voix du Peuple. Di jaajëfal tamit suñu mbokk internet yi nga xam se ne ñoo doon topp ci émission bi, di am mbégteeg kontaante lool ci émission bi ni mu déroulé nii. Di leen jaajëfal bu baax a baax, comme ni mu ko waxee rek.
Nga may ma tuuti nag, dama ma sant sama gaay yi ma àndal, muy Alaaji Daouda Ka ak Serigne Jili Diop. Ndax ñoom it dañoo nekk ay nit ñoo xam ne jagug réew mi da leen a ñor lool. Ba lii bi ma leen ko waxee, dañu daal di bàyyi li ñuy def lépp, ñëw ànd ci ak man, te lu ma leen mos a wax ci luy jariñ réew mi rek, noonu lañ ko defee. Ñoom it maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Dia, amoon nañ mbégte ànd ak yow ci émission bi. Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal tamit sa naataango yi nga xam si ne ñoom nga àndal, di jaajëfal suñu mbokk internet yi nga xam si ne ñoom doon topp suñu émission bii di La Voix du Peuple. Amoon nañ mbégte bànneex lool ànd ak yow ci émission bi. Thème bi nga xam si ne moom lañ doon waxtaan mi ngi nekkoon les élections législatives 2022, les leçons à tirer, yan leçon lañ ci mën a jàngate. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.